Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokk yi baaxoo ànd ak ñun ci jotaay bi di Yóbbalu Koor, baaxoo ci ànd ak ñun ci seen bii di Baol Média Production, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ko defee ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci jotaay yi ak tomb yi ñu baaxoo ànd ak yéen. Xëy na tey dañu ñëw mottali tomb bi ñu tàmbali woon demb, muy lu aju ci muurum koor ak attayaak ya ci aju. Tey nag ñu fas yéene koo sof fiñ ci toll woon rek. Bu ko defee tey li ñuy tàmbalee mooy ñi nga xam ne ñoo war a lekk wala ñoom lañu war a jox muurum koor. Bu ko defee kon muurum koor ñiñ koy jox mooy ki nga xam ne ab jullit la, as gor la, waaye bi mu doonee jullit doon as gorit dafa ñàkk. Kon ñu dégg ci ne duñ ko jox ku dut ab jullit, waaye duñu ko jox ab jaam, ndax ab jaam ca ba jaam di am ab sangam a ko war a dundal. Maanaam ab jaam ci gàttal day mel ni alali sangam la. Ku am alal nag, bu dee alal ju aajowoo dund, yaa koy dundal. Moo tax kon ab jullit bu dis gor lañ koy jox. Dee su ko joxit ñeneen ñi nga xam ne bu ñuy joxe azaka juróom-ñett yooyee wala ñooñee ñu tuddoon ne ñooy lekk azaka, du ñoo ñëpp bokkuñu ci. Bu dee azakay muurum koor, ku ñàkk lañu wax te jullit dis gor. Bu dee as gor nag, mën nañu wax ne léegi ñëpp ay gor lañ, ndax jaam amatut. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci xadis ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri tuhratan lis saaimi min allahwi war rafasi wa tuxmatan lil masakin. Kon da koo def ngir garantel wo aji woor ji ak kooram ak laabal ko, waaye def ko ngir mu doon ab dund ci ñi ñàkk. Kon loolu day wane ni ñi ñàkk rek ñoo ko jagoo. Te ci addisab Ibnu Omar bi, Ibnu Omar: farada rasulullahi sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri wa qaala agnuhum fi hadha al yawmi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa farataal azakay muurum koor ba pare wax ne woomalal leen ci bis bii. Nga xam ne kon da koo jagleel ñi yittewoo rek, ñi ñàkk ñi kese. Lan moo tax mu jagleel leen ko? Ngir ñu woomal comme seeni moroom ba du ñu yelwaani ci bés boobu, ndax comme feet la, ñëpp a war a noppalu, ñëpp a war a ne ci mbég. Ku ñàkk nag, ku amut loo lekk nag, mënoo ànd ak di kontaan. Maanaam nit mën da boole ñàkk lu mu lekk ba pare di bég. Moo tax yonent bi ne kon bés boobu na ngeen fexe ba daal balaa julli ji di jot, na ko ku nekk génne jox ko ñamu ko war a jox, ndax mooy tax su boobaa nit ñi duñu dem di julli ji, nit ñi di leen dogaale di yelwaan ak yu demee noona, wala di taasal feet bi. Te feet dafa war a rafet, ñëpp dañoo war a yëg mbég ak kontaante. Loolu itam liñ ci soññe mooy ku Yàlla suñu borom dogal nga jot ko ba mu mate ko itam, nga dem toog sa kër, da ciy baax, ndax day tax la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon mën a am. Waaye li laaj muurum koor ñu jox la ba mu bari ba pare ngay topp di wër kër yi ak yooyu, xëy na du lu lislaam santaane, donte mënuñoo wax ne ku ko def ngaañ a ngi ci wala dara, waaye daal ku jot lu doy sa dundub tey wala ku jot lu la doy, mën ngaa dem toog sa kër yow itam, bokk ci feet bi comme ñëpp. Foofu itam ñu ci profité waale ne dañuy wax ne sax ki nga xam ne dañ koo jox muurum koor ba mu am lu ëpp dundab teyam, moom itam war naa mën a génnewaat muurum koor jox ko keneen ku ko aajowoo. Kon du ñu wax ne ku ñàkk rek bu ñu la joxee da ngay toog, waaye soo amee lu mat sa dundub tey bis boobu ba ëpp ko, la ca des mën nga caa génne sa muurum koor yow moomu, yow aji ñàkkoon jooju. Bu ko defee itam ñu ñëw ci beneen boo xam ne day aju ci muurum koor, muy ki nga xam ne soxna la waaye boroom alal la, mu am alal génne muurum koor te boroom këram yeyoo ko, bokk ci ñi war a lekk muurum koor, mën na ko koo jox. Maanaam dagan na ci moom mu jox ko boroom këram, ndax soxna mën naa jox boroom këram azaka, waaye boroom kër moo mënta jox soxnaam azaka ndax moo ko war a dundal. Waaye soxna nag warta dundal boroom këram. Kon su amee alal, boroom këram bokk ci ñi ñàkk, mën na koo jox muurum koor ma. Xëy na nit ñi loolu dina leen xaw a jaaxal, waaye ci lislaam loolu lu mën a nekk la, ndax kenn sañ da forcer kenn ci alalam ne ko forcer ma dund ci wala ma baneexu ci. Kon bu dee soxna si moo ko am, Moom mooy xool ba mu neex ko mu jox ci borom kër bi wala mu ñàkk ko cee jox. Bu dee muurum koor nag dagan na ci moom mu jox ko ko. Waaye bu dee borom kër gi bu amee alal lu mu bari bari, lu soxna si ñàkk-ñàkk, duñu wax ne war na ko koo jox asaka, waaye moom moo ko war a dundal. Loolu nag li koy tegtale mooy xadis bi nga xam ne Ibnu Mas'ud moo ko nettali. Mu ne Zeynab zawjatu Abdullah Ibnu Mas'ud, moom ci hadisam boobu ci lañ ko solo, ci lañ sukkandiku ba wax loolu. Nga xam ne dafa ñëw, ñiy laaj asaka dañoo ñëw ne mu laaj leen: ayajzi anni an anfiqa ala zawji wa aytaamin lii fii xijri? Mu ne ndax dana dagan ma jox asaka ji sama borom kër bi ak jirim yi nga xam ne dama leen a yor sama kër, maanaam da doon yar, da leen a yaroon, xam naa biir këram. Moom soxnaas Abdullah ibn Mas'ud la woon. Ba ñu ko waxee, ba mu waxee loola, mu ne ko waaw, loolu dana dagan ci yow te dinga ci am ñaari yool: yooru jokkuk bokk ci jege ñaale gi, waaye itam yoolug saraxe bi di muurum koor mi danga ko ci am. Kon loolu ñu ciy dégg ne soxna mën naa jox borom këram azaka ba pare gañe ca ñaar, muy yoolub azaka bi, yoolub muurum koor bi. Niki noonu it ak nit ak mbokkam, kuy joxe azakaay muurum koor, sa mbokk mi la jege te bokk ci ñi ko yeyoo, nga jox ko ko, danga ci amaale yoolub jokkuk bokk ak yoolub joxe muurum koor. Waaye nag it jox ko jàmbur lu baax la, ndax lislaam amul ab jàmbur, jullit yépp ay bokk lañu, ndax mu'minuuna ixwa, ñooy moom jullit yi la jàppe ay mbokk. Waaye nag terewut day sàmm mbokkuk deret ji, maanaam mbokk ci lislaam ñaar la, tiin ak diin, maanaam mbokkuk deret ak mbokkuk diine. Bu ko defee itam ñu ñëwaale ci beneen tomb boo xam ne da ci aju, muy muurum koor nga génne ko xaalis, maanaam xayma ko xaalis. Loolu ndax mën naa nekk? Waaw, bu ko defee ci boroom xam-xam yi ci ngirum Maalik mii ci jamono ji ñu nekk, ñu ci bari daganal nañ loolu ne mën naa nekk, donte cosaan la mooy génne aw ñam. Mooy gis nañ ne kon mënees na koo génne xaalis, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu bam ci amoon, li ko gën, li ci gën a gaaw tey mooy joxe ko xaalis, ndax bu leen ñëpp joxe aw ñam, mën nañoo weraat di jaay ñam woowu di ko wecceeku ngir mu doon xaalis, ñu mën cee faj seeni soxla, te bu boobaa wéreelu ba mu doon bañ mën naa am. Nekki noonu itam su leen ñëpp joxee aw ñam du tax seen aajo faju, waaye bu ñuy joxee ñam, ñiy joxe xaalis, li ñam wi mën ñu def ko ci ñam wi, li xaalis mën ñu def ko ci xaalis bi, maanaam ci jënd ci ay col ak yu ci aju ak lu ñuy def ci ñam wi ak lu ñu koy booleel. Waaye bu leen ñëpp joxee aw ñam, faw mu laaj xëy na walbati lenn li def ko xaalis ak yu ni demee. Moo tax boroom xam-xam yi sukkandiku ci ne mënees na koo génne xaalis ginnaaw bi nga xamee ñaata kilo nga war a génne bu dee ceeb sa njaboot gépp, wala ñi nga ko war a génneel gépp, wala yow kese, nga xayma ko, nga génne ko xaalis. Bu dee mukallaf mi koy génneel boppam it noonu. Bu ko defee foofu itam ñu fàttalee waale fi ne ki nga xam ne daa nekk ci tukki te mu jàpp ne waa keram danañ ko ko génneel, kooku mu génnelaat ko boppam danañ ko sopp. Moo xam daa jàpp ne dañ ko génneel, wala seen aada bokk ci ko tukki it waa kër gi danañ la génneel, wala moom sax mu waxoon leen ne su génne jotee na ngeen ma génneel, kooka it dañuy sopp su gisee fa mu nekk ñu mu ko mën a jox, mu génnewaat jox leen ko. Loolu luñ sopp la, waaye du lu war. Waaye nag bu ko waree ne génne luñu ko, moom da ko war a génne. Mukallaf mi nga xam ne nekkut kër baayam it, mu mel ni ku dem Dakar wala ci misaal, damay joxe misaal, wala mu ne feneen, mu génneel ko boppam, wala mu ne ci biir kër gi sax, su ko way juram génneelut mu génneel boppam. Bu ko mënee it, bu fekkee way juram mënu ko, moom mu génnewaaleel way juram. Bu ko defee ñu ñëw ci yu mujj yi, xëy na muy yi ñu sopp ci azakay muurum koor. Bokk na ci liñ ci sopp mooy génne ko ci dun bi gën a rafet ca la ngay génne. Maanaam buñ ne li ëpp ci lu ñuy dundee ñun ceeb la ñu ëpp lu ñuy dundee, ceeb bi nga doon dundee itam bul xool tànnit ba nga génne ko ca, wala nga génne ceeb bu nu layut wala ceeb bu xejam wala yu ni mel. Ceeb bi ngay génne na nga ko tànn ba mu mel ni nga xam ne su doon yaa koy jëfandikoo nga soog koo joxe. Ndax Yàlla suñu borom dafa wax ne yaa ayyuha allazina amanu anfiqu min tayyibaati ma kasabtum. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, dee leen joxe ci li gën a baax ci li ngeen di sàkku, li ngeen di fàggu. Waaye ñam wa ngay joxe itam dañuy sopp bu dee lu ñu war a lay nga lay ko ba mu set, lu ñu war a tànn nga tànn, lu ñu war a defar nga defar ko ba mu mel na nga ko taamoo yow ci sa bopp, nga soog koo jox ka nga ko war a jox. Bokk na ci yiñ ci soppit ñàkk a ëppal ci la ngay joxe, maanaam nga xam ne 2 kilo la nga dolli ci 2 kilo genn wala liibar, wala 2 kilo ak liibar, wala 3 kilo ak nangam.
Te fekk ne xam nga ne lii la, waaye su fekkente ne da ngay sikki sàkka lii lii la wala lii la, ci mel ni ki nga nettoon sa ñeenti mudd peese ko wala nga nat ko, mu jox la diggante 2 kilo liibar wala 2 kilo genn wala liibar, ngay sikki sàkka nga bëgg a def li gën a mat, su boobaa loolu bokkut ak li ñuy wax. Wala it xam nga ne lii mat na, waaye li nga ci dolli da nga koo dugal ci buntub sarax, su boobaa it loolu bokkut ci li ñuy tere. Waaye danañ soppitam ki nga xamante ne nii da koy génne, mu génne ko ginnaaw jullik fajar ci bésub ayit bi, maanaam mu xaar ba julli fajar ba pare, su jullee julli rek mu génne ko, teel koo génne. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne dañoo wax ne digle na azakay muurum koor njëkk ñoo dem ca jullikaay ba, njëkk ñoo julli jullik ayit gi. Kon loolu day wane ne ku jullee julli fajar, bu julli fajar gi xesee jar rek, loo ko gën a teel a génne moo gën. Kon xam naa dañuy yemale foofu suñ jotaayub tey. Bu subaa ñu ñëw ak yéen ci beneenub tomb incha allah, fàttalante ci ak bokk yi ci lu aju ci koor wala sax julli korite gi ak yi ci aju ci ay atteem ak yu ni demee. Fas ci yéene àndanteeg bokk yi fàttalante ci incha allah. Xam naa di leen jox dig daje ba subaa ak jàmm incha allah. Di wax ne balaa ñoo tàggatoo rek ñu jox leen naafila gu mujj gi. Comme niñ ko xamee, tey mooy bésub fanweer wala guddig fanweer. Bu Yàlla dogalee weer wi feeñut ci bésub tey bi di 29, suba mooy doon fanweer. Bu ko defee bu ñu ko naafila giñ ci war a def, Sëriñ Souhaïbou nee na guddeeg fanweer ga wala guddeeg fanweereel ga boog, ku ca julli juróom benni rakka bu ci ne Faatiha ak xul huwallahu ahad 10 yoon ak benn, Yàlla dana ko tabaxal ker ca àjjana. Ba tey ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruun ak xul huwallahu ahad lu ci ne 25 yoon, dees na ko musal ci sawara te dees na ko ca jéggal moo te des na ko jéggal moo ki jege ñaaleem yépp, maanaam ay bokkam. Te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. Kon loolu naafila yu amaam solo la ci guddeeg fanweer gi. Yàlla nañ Yàlla defal kàttani mën koo taxawee, te buñ ko taxawee mu nangul ñu ko. Kon ñu leen di jox dig daje bu subaak jàmm incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.